Waaye wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy? Mu ne dañ maa wax te heure wax jotagut. Mu jooyaat, ñu laaj ko. Mu jooyaat, ñu laaj ko looy jooy? Mu ne dañ maa wax te heure ba jotul. Fun ma warta waxee. Sëriñ bi nee na kon fii dafay war a waxee, moo tax rek muy wax, waaye wax mënu ko. Nee na waaye sëriñ Abo Seen mii day kenn si moom, te ñit amul lu dul bisam bi lay dëgg la. Nee na kon bu fi teewee, ñëw fi ba dem te sànniwut ay kaddu, nee na kon day mel ne loolu nekkut si moom. Waaye kaddu yi nag lépp lu si dëng rek, nee na sëriñ Abo mii day kenn si ñun. Nee na lii ñuy wax nag ñoo ngi koy seedeel Yàlla rek. Nee na ndaxte gone si la lépp ne, bu ko neexoon mu jël weneen yoon. Sëriñ bi nee na bi mu ko xamee ba léegi nii la ko xamee, te 2017 la ko xamoon. Te fépp fu sëriñ bi mës a nekk, sëriñ Abo mi fekk na ko fa. Muy màggalu Mbàkke Kajoor, dafay toog ba guddi. Nee na luy jàngkat yi bari bari, day toog xaar ba ñëpp jàng muy doog a dem. Nee na moo waral guddee gii mu fa guddee, ndaxte li ñuy toppe nit du lenn. Sëriñ bi nee na moom boog li muy toppe nit mooy Sëriñ Tuubaa rek, waaye du alal, du lenn. Nee na moom mii di Abo Seen loolu la gis ci moom, ndaxte bu ko neexoon bis bii neneen la koy wootee, waaye comme que Yàlla xiir na ko ci Sëriñ Tuubaa ak lu baax, te xëy na jëmm ji ndawe na, waaye xelam mii de xelum mag la. Kon ñu ngi sàkku yéen ñi nekk ci ginnaawam ngeen gën koo jàppale bu baax, te xam ne Sëriñ Touba lay liggéeyal, te Sëriñ Touba ku koy liggéeyal Yàlla ngay liggéeyal. Kon daal mbir mi moo ngi noonu, dañoo mënta wax, waaye loolu muy sunu yéene. Nee na li nekk sunu xol moo fuuf. Nee na sëñ Abo nag li Seex Béthio waxoon Sëriñ Saliou rek la koy wax. Daa sant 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 ba sonn ba amatul lu mu wax. Ne ko sëriñ bi xam nga ma xam. Kon sëñ Abo Seen, sëriñ bi nee na xam nga moo xam. Nee na jërëjëf, noo ngi nuyuwaat ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Nee na bépp tawat bu fi nit andi, yal na ko sunu borom saafara. Bépp yitte àdduna bu fi nit andi, yal na ko saa borom saafara. Nee na am nañ si yaakaar bu baax a baax, ndaxte jataay bii ndaw ñi ñoo fépp, te sunu borom du delloo ñaanu ndaw. Kon noo ngi leen di sant bu baax te jégalu si kàddu yi. Sëriñ bi nee na lu si dëng rek si man mii la, waaye sëriñ bi amoon na yéene mu gën a baax. Kon moo aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf sëriñ bi.
Leneen li ci des nag mooy ñun moom dañuy sant bu baax a baax, ndax lu mel ni bu ñu ci woowee rek dañu noo bëgg a dimbale. Jotaay bi ñu fi def li muy gàtt gàtt, xam nañ ni tiyaaba rek lañ fiy jëlee. Kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax, di wax ne kàddu yi mën naa ñàkk, ndax toog di déglu xasida yi rek moo ëpp solo. Kon ñoo ngi wàcc sunu kàddu foofu di sant tey ñaan rek ak a gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Kàddu yi am na solo lool Mbàkke. Sëriñ Mbàkke mu sëriñ Abo Mbàkke mu sëriñ Abdourahman moom maam Cerno.
Ibrahima Mbaye xasida mi ngi teew moom itam di kilifa lool, di xaafisul Quran. Weeru koor jotee muy jiite ca jàkka yi jàmm gën ca Mbàkke, te bu tànt bi teewee mu nekk ci digg tànt bay jàng. Mu ngi nuyu bu baax di kenn ci afaali Sëriñ Sàmba yi, di siyaare ahlu dikrullah yi fi teew yëpp, bàyyi kenn, ak soppe xasida yi ak soppe yi turu Yàlla yi fi teew. Sëriñ Abo, comme ni ko sëñ bi waxee léegi rek, Daa am yitte lool te am lu am pasteef te bëgg lu baax. Waral li ma wax si Ibrahima Bay laay wax ci moom, sëñ Abo Seen ab sëñ daara la, bari na ñu jàngal, bari na ñu jàng xam-xam yi boo xoolee. Ay xasida kadalika fu mu toll mu ngi koy jàng, ñu koy woo ci programme yi mu boole ko. Kon day mel moom tam ahlu quran la waaye ahlu xasaayid la. Loolu lu am solo la. Kon bis bii muy cant nga xam ni Serigne Touba wax na ni moom Yàlla da koo sant, waaye jundullahi al-ghaalibuuna yëpp sant sëñ bi, sëñ bi sant boppam. Moo tax kon ku sant sëñ bi rek yaa ngi koy royee ci moom, cant gi ko Yàlla sant ak cant gi ko malaayka yi sant ak cant gi nga xam moom ku baax ki moom koy sant boppam. Yooyu yëpp ay cant la yoo xam ni day firndeel ni rek source cant lu am solo la. Cant lu am solo la. Cant ay xaaj la, waaye cant gi Sëñ Tuubaa wax mooy cantu berndeel ak cant yu berndeel ruux. Ruux rek berne ko mooy xasida ak waxtaan. Loolu ko zalika day feeñ ci bis yi nga xam ni dañ koy sante Serigne Touba, waaye di ko jaar ci cant goo xam ni ginnaaw boo jàngee Alxuraanu Karim, cant goo xam ne yaa ngi koy bérale di ko jooyale ci xasaayid yi. Sëñ bi cant gi mu cant Yàlla yu bari da koo jaar ci mbindam. Moo tax bu ñuy jàng xasida tuddee ko cant Sëñ Tuubaa, loolu day mel ni dañ koo idaafa ci sëñ bi daan santee Boroom tabaaraka wa taala. Xasida yi nag nga sant ko ci durus baax na, waaye cant ko ci njàngum njàng ci kaw, njàng mu neexit lu am solo la. Yooyu yëpp ay anwaa la mina shukur, ay ci xeet la ci cant. Moo tax mu ni haraba min kitaabati lmadxuuru wa bi xurufi tataganna alxuuru. Iblis day daw ci sama mbind, da ko ragal. Kon bu dul woon dara cant gi ñu cant rek di jàng xasida rek Iblis daw rek, loolu jar na lu nekk. Waaye wa bi xurufi tataganna alxuuru, ay arafam moom ay mooy ay xasaayidam, xuuru yi nekk aljanna dañ koy wayantoo. Waxul ni wa bi xurufi taqra'uhu alxuur, waxul loolu, tataganna la wax. Xam ni waxul taqra'uha, waaye dañuy tataganna alxuuru. Xuuru yi nekk aljanna dañuy wayantoo xasida yi. Wayantoo na bokkut ak jàng. Wayantoo mooy daaj wu am li daaj làmboo lépp. Kon ngay dégg ci ni ko xasida yi niñ koy riimee ci daaru dunya muy àdduna, noonu lañ koy riimee ci àllaaxira. Te ñu dàq baat, mucc ci baat bu dee, mucc ci baat bu naqari ñoo koy jàng, mooy wildaan xale yi ndaw yi nekk aljanna ak xuuru ayn ya. Moo waral kon Sëñ Tuubaa xasida yi boo koy cant di ko jàng lu am solo la. Kon loolu message la bu ndaw rek bu ñuy wax ñi fi teew. Comme xasida yi daanaka njanaaw la, ñiy jàng ñooy laaf yi, ñiy diglu ñooy donq yi. Kon saa yoo teewee bis mel ni yow mi bëgg xasida, mën ngaa di yeesal sa yéene ak sa pësteef, ñaan Yàlla li nga bëgg, xam ne yaa ngi diglu loo xam ni malaayka yi dañ ci daan bëgg bay daanu, aras di ci bëgg bay yëngatu, te loolu rëy la ci Yàlla. Baaqi wa sabaxat jundu wala boog sabaxat malaayikati baaqi ci beneen bayit. Saa yu bindee moom aras day jaayu, waaye jëmmi soldaar Yàlla yépp dañuy sàbbal ñoom itam. Yooyu yépp kon day mel ne xasida yi moo am dimension boobu noonu. Kon ndeke diglu gi ci nopp rek day def nopp gi di jaamu Yàlla. Yaa ngi diglu waaye yaa ngi jaamu Yàlla. Boo digloo nag maanaam ba sa xol féex, nga yëg loo xam ni ak bànneexu xol la, loolu yaa ngi commencé am leeru xol.
Rabbi ma yasrahu al-adhana qad fajaa bi jaahi afdali man lillahi qad la jaa. Xam adhaan, xel yi, xasida da koy leeral, day leeral xel yi ba xel yi set wicc, duñ iñaan, duñ rëy, duñ nay. Xasida foofu la jëm ak doomu aadama bi. Day mujj boo koy diglu di ko jàng di ba nga koy diglu, day mujj sa signu mooy sa xel day set. Moo tax kon hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuuran shaati'an mala. Xam nga mujj dënn bi day leer nangi, fees del di jolli ci leer. Loolu xasida da koy def. Moo tax kon yow mi teew cant yi, cant ginnaaw boo su soom leeree, Sëñ Tuubaa daan sant Yàlla ci façon cantin wi di jàng xasida. Waaye boo teewee ko nga xamal ni ak jaamu Yàlla ci yow, loo mën a sellal, loo mën a maanaam yeesal say pësteef, nga yeesal ko, xam ni li nga nekk lu am solo la. Loolu wàccuwaay la woo xam ne xasida yi am na ko ci ñi diglu ak mustami'oon, ñi diglu ak ñi nekk ci biir di jàng, yooyu yëpp daf leen di maanaam laalaale. Xasida yi nag nekk lu bari tur, turam bokk na ci xuruuf yi. Suñu tubaab boo nee saa yoo dégg mu ne xuruuf yi, xamal ni xasida lay wax. Boo xoolee bu nee kitaabati, xasida lay wax, sama mbind. Bu nee ba tey ishaaraat yi, sama junju, xasida lay wax. Ila alladi yasuruhu mizaani. Sëñ Cheikh Lo, ñu ngi siyaar baax. Xam ni yonent bi nga xam ne fu mu toll moo ngi recevoir ay xasida yu bàyyi ko sëñ bi dagg ci moom. Yooyu kon mooy jàng gaa yi jàng chaque jour, saa yu jàngee xasida rek, yonent bi day yëg nii Sëñ Tuubaa ay ñoñam jàng nañ xasida yi, mu ñëw ci moom. Ila allati yasuruhu mizaani. Misaan ba tey daa bokk ci mi asmaay xasaay, turu xasida da cee bokk. Su nee mizaani, samay poids ci wàllu peese, loolu xasida la jub boo xool. Kon lu bari ay tur la moom xasida yi. Léeg-léeg mu tuddee ko midaadi waqlaami. Bu nee midaadi waqlaami, loolu mu tudd mooy xasida yi la jub boo xoolee. Kon daa bari ay surnom moom xasida yi yoo xam ni te bari tur day waral gànjaru li bari tur. Ni saa yu bari tur da nga xam ni ku baax la. Xasida yi mu wax daa fees dell ci ay tur yoo xam ne da koy wooyee. Yooyu yëpp kon gànjaru xasida gi gànjaru ak am solo bu am solo moo waral mu koy wooyee noonu. Wala kon yow mi koy jàngit, cant yi nga xam ne guddi ni mu riche, guddi ni mu selle, te yéen wax na ne guddi dafa sell lool, bu leen ko nëxal ci ay jaam mooy Yàlla, ne leen ko taarale ci jaamu Yàlla. Xasida daa mën a taaral guddi ci jaamu Yàlla, ndax léppam tagg Yàlla la, kay sallallahu alayhi wa sallam la, waaye ay ñaan la. Moo tax kon di ko diglu muy lu am solo. Wax cant yi am importance bi am importance day fés bu baax a baax, ndax léppam xasida la moom cant yi. Waaye saa yi ko jàngee rek, yonte baa ngi ci Madinatu Munawwara fa mu toog di déggaat wala di amaat ay julli yu ñëw ci moom, ay tagg yu ñëw ci moom yoo xam day gën a leeral bàmmeelam. Lu dalika lu am solo la. Minni ilayhi xidmatun qad lazamat, qad lazamat rawdatuhu ila alqiyaami uzimat. Xam ni minni bàyyikoo na ci man Serigne Touba, ilay jëm bi salaay salaam ma nekk Madina, xidmatun, liggéey boo xam ni qad lazamat daa taxoog rawdatuhu fa mu nekk, mooy fañ ko denc. Yooyu xasida yi la boo xoolee ko saa yu ñu jàngee xasida rek, yonte fa mu toll moo ngi yëgaat ay salawaat yu jëm ci moom, bàyyi ko ci salaay salaam, bàyyi ko Sëriñ Tuubaa mi nga xam moo koy way. Moo war a kon xasida dimension fi mu toll nit mënu koo décortiquer, mënu koo xam. Li am solo rek mooy gën a sant Yàlla baax a baax, bañ a guddal, xam ni li Sëriñ Abo woote lu am solo la. Sëriñ Tuubaa nga salikat daana sant boroomam cantin wii nii di ko cant sukkur ilaahi bi midaadi wala xilaaf, sant Yàlla ci xasida yi mooy di ko jàng, te loolu mooy li boo xoolee. Kon day ñaan Yàlla gën a dëgëral Sëriñ Abo bu baax a baax, bari ay kemam ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba ci xasida yi ak alxuraan, ndax mu ngi koy jàng, Yàlla defal ko ko alxuraan mu ngi koy jàngale. Loolu yëpp boo xoolee si Sëriñ Xaadim Fall mi nga xam ne moom tam kenn la ci moom, ñu yàgg loolu liggéey Serigne Touba, ñun tamit ñu ngi koy siyaare baax a baax.
Li ñu war a wax yëpp, kilifa yi wax nañ ko. Nee na xanaa dañoo jox kàddu gi rek, mënuñoo ñàkk a wax, waaye ñoom waxoon nañ lépp.
Nee na li fi kilifa yi wax doon na sëkk. Waaye buñ la nee jëlal kàddu wax ci ndigal. Nee na xalaa kulli alin faaw nga wax ci ndigal loolu. Nee na ñu ngi ñaan ci Yàlla. Nee na mbokki jullit yi fi teew yépp, Yàlla na Yàlla faj seen aajo. Ndaxte lii ñuy wax ci Abo, nee na ñoom ci loolu lañ ne. Ndaxte loolu bu ci nekkutoon, buñ gis Abo ba di wax ci moom dara. Kon nag nee na yéen ak cant rek la leen ameel. Nee na di leen ñaanal ci Yàlla tamit. Nee na seen ànd ak Abo yàgg lool. Nee na Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def ci barkeb xasaayid yi. Nee na jërë ngeen jëf, sant na ñëpp.
Gën fi gën ba gën ku gën te ku mu gën taxul nga bon, sopp ko kay day tax a gën. Baay Sala baax mooy sunu baay, mayim fi Baay Musaa Ka may sunu yore kaan boroomi may ñaan nga kan nangu na tey ci sang bi borom laay mboolem ñi doon saalihiin ci soowu jant ak feneen. Yàlla na Serigne Saliou di siin jant bu tiim xarnu bi tey, jantu ngëneel ba fekk na leeram gu weex ga jolli na. Ku bëgg nitu ka dana siyaare Baay Saal mi ngën ci baay Serigne Saliou Mbacké, Serigne Saliou Mbacké. Tabaxi daara mooy yitteem, di jàng lay yar yëpp doom di tërbiyey tàggat borom pas-pas yi ñuy ànd ak gaay. Ku weddi lii demal njurul maa nga seeti jàpp ndal ko taxa baan xel ko ma jal raaya wa doy misaal mu rëy. Ay maasi maase fa yaroo, ana ñi yaroo xel comme nañ def nii nu màggal Serigne Saliou Mbacké. Ay maasi maase fa yaroo te ñëpp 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 noonu yar xam-xam not seeni ru ñu ci bari ñi ngi ki gaay ay doomi sang, doomi seex, ku leen di lim lim ba du jeex. Defar na leen ba kenn du xeex, xanaa di sant lekk kay. Serigne Saliou Mbacké, Serigne Mountakha Bassirou, Serigne Mountakha Bassirou, yàgg fi lool, yàgg fi lool, ànd ak kattan bu bari lool. Loo bëgg a fekke nang ca xool nga jëf ca sax ay jëf yu rëy. Taxawlu naa bàyyiwuma waxtaane kii nu doy nanu di ko liggéeyal mooy sunu yéene. Yàlla nanu ko Yàlla may. Barke Seexul Xadim. Noo ngi jégalu.
Ñi ngi siyaare mbokk yi ci bas bi ñëpp te di leen jéglu ci kaddu gi ñuy waxal suñu mag di suñu xarit, di siyaare suñu xarit Sëriñ Balla mi ñu fekk muy yor kaddu gi di ci wax. Ñu ngi ñaan suñu borom yokk xam-xam bi te guddal fan wi. Di sant bu baax Sëriñ Abo ak ñi tax muy def bis bi mu ay way juróom. Ñi ngi ñaanal suñu baay bii toog, suñu baay seen, suñu borom doole guddal aw fanam, suñu baay daam, suñu borom guddal aw fanam bu baax ba mu fekkee njëriñul xale yépp ci barkeb sëriñ bi. Ndax Sëriñ Abo, ni ko Sëriñ Ismaïla waxee rek, noonu la demee. Moom ay guddeem ak ay bëccëm, ay ab taam lu bari da koy jox sëñ Babacar mii jàpp ko te jëmi Sëriñ Tuubaa rek tax ak xasaay ba tax na bi mu jàppee bis bi xelam dajut kenn ku dul Sëriñ Babacar, mu tudde ko bis bi te sàkkuwu ci wërsëgu àdduna wala puukare wala lenn, da koo def rek ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ak yëg ne moom bëgg na ko te jàpp na ko. Loolu Sëriñ Babacar nee na yëg na ko te gis na ko bu baax a baax a baax. Waroon na fii lu fi taxaw moo ko fiy def, waaye teewut Abo da koo féete ca lam ca war, moom lépp moo ko def, wàccee ko te lépp sëñ Babacar moo ko war a def. Nee na mi ngi lay ñaanal sëriñ Abo, suñ borom dolli guddal saw fan, dolli la wéral bu baax a baax ba fi nga bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa ci alxuraan ak xasaay bi, suñ borom yàggal la fi ba nga mën koo mottali, ba yéene ji nga bëgg ci say wajur yépp yóbbu leen ñu siyaare ji yonent bi, Yàlla na la jox ay xéwal ba nga mën koo def ci barke sëriñ bi. Sëriñ Babacar nag nii moom na ngeen jàpp ne moom bis bi moom bu ko fonk la te ku ko jàpp la, ndax.
Rek nga di ak wëllëreem wax na la ko depuis ba ñuy wax Kazu Rajab bi lañ commencé annoncé bis bi, ndax jàpp goo xam ne nii jàpp na ko te yëg ko yëg. Ñii fi nekk ñëpp, Serigne Ismaïla ak Serigne Moussa ak suñu bàyyi bàcc Sekk mi ak suñ mbokki taalibe yi nga xamante ni sëñ Babacar Diop ak ay xaritam ak sëñ Daam ak waa koñ bi ñëpp ñëpp rek, bàyyiwul kenn, ñëpp rek lañ ci taxawu ba ñuy ànd moom ñëw ci sëriñ Abo daal. Sëñ Babacar nee na sant mënta weesu sant, waaye mi ngi lay sant bu baax te di la ñaanal ci barkeb Sëriñ Saliou mi tax nga jàpp ko, suñ borom dolli laa dëgëral te dolli laa wéral te dolli laa kàttanal ba ñu dem bay baas mbedd mi ba mu fees dell, waa koñ bi ñëpp di ci ñëw, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Cant gi dafa mënta weesu sant, waaye sant moo tax ñu ñëw fii, moo tax ñu àndandoo, ndax ndaw loo xamante ni ba ngeen ko xamee ba léegi ci ñaar ngeen ko xam: jàng alxuraan ak xasida, bàyyi boppam sëñ Tuubaa. Man ci laa ko xam ba ma xamee Abo ba léegi, ñaar yi ci laa ko xam: jàng alxuraan ak xasida, bàyyi boppam sëñ Tuubaa. Kon nag loolu nga def lu jafe la, waaye sëñ Tuubaa moom dafa am fay. Ku féeteeg moom dina la wér kéng ne fii moom mën ngaa luye ay rajo, luye ab turbine, luye ay baas ak lépp, waaye ay nit moom kenn mënu ko luye, ndax nit ñi moom sëñ Tuubaa leen ñor. Kon bëgg gi nga bëgg lu baax ak sax gi ci sax moo tax nit ñëpp bàyyi seen yitte ñëw fekk si la. Sëñ Babacar mii bu doon moom dong la, daanaka fi mu toll nii mën naa ne koo xam ne ni une heure lay génn wala 2 heures du matin ci guddi, kooku ñi koy gis ku dem këram doo ko gis. Kon sëñ Tuubaa tax moom nit ñi ñëwal ko. Sëñ Tuubaa moom nag am na fay, yal nañu boole fay ci barkeb xasaay yi. Ñi ngi siyaare suñu mbokki jànkar yi ñu fi fekk ñëpp, sëriñ Ibrahima Mbaye bu Mbàkke suñu xarit la, sëriñ Lampo ak sëriñ Cheikhouna Cissé. Buñ limee rek dañuy jum, waaye képp koo xam ne day yëkkati xasida rek gis nañ la. Soxna yi ñu àndal ñi ngi sant ñëpp, soxna Mame Bousso, waa koñ bi ñëpp daal, buñ limee dañuy jum.
Bëgg publicité, ngeen bëgg annonce avant première, ngeen am cant, bëgg mu siiw, màggal, jàppale ni Ndiaye Pro, barab bii di barabu communication, di ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye. Bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu, bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale, bu ngeen amee publicité, bu ngeen amee ngénte, cant, ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib, lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel, contacte leen Khadim Ndiaye, borom Ndiaye Pro. Mi ngi si route de Belel, jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma. Woote leen gaaw si 77 325 68 20, 77 325 68 20. Bu bëggee liggéey bu xarañ, liggéey bu tegu si temps, am talibi, gaaw, efficace, contactel Khadim Ndiaye, da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc.